Am mbégte ci histoire u Sénégal, ci taarixu Sénégal, parce que fii la sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba jóge woon dem sañci Touba, muy loo xam ne lu am solo la. Ah, Diourbel nag, xam ngeen ni soxna Marème wax na ko, lan la fi gaa ñi def. Ma leen di laaj, Diourbel, lu fi gaa ñi def? Ma ni gaa ñi, est-ce que dégg ngeen sama question? Sama question mooy: Diourbel, lu fi gaa ñi def? Waaw, loolu moo war a tax ñu takku taxaw ba le président bâtisseur qui va arriver le 24 mars, inchallah. Question yoo xam ne daf ko laaj mooy dundu dundu gu tey. Sunu engagement, c'est de bâtir ce pays. Sunu engagement mooy sénégalais yi, jafe-jafe yi ñu am, pour une fois dans notre histoire ñu am ñoo xam ni dinañu taxaw ba jafe-jafe yooyu ñu andi ci ay saafara, te mën na possible. Réew mi, indépendance ba léegi, ni mu war a décoller, décoller wu ko, parce que fa ñu war a jaar la ñu xamul. Ñun nag, Yàlla dimbale nañu, liggéeyuñu ci lu dul développement depuis 20 at ak lu ko weesu. Donc lépp loo xam ne réew fa lay tegu pour avancer, xam nañ ko, te bu ñu Yàlla dénkee réew mi, daañu ko teg foofu pour réew mi avancer, pour l'intérêt supérieur des Sénégalais. Sama mbokku mécaniciens yi, xam naa seen ay jafe-jafe. Ci sama programme, tudd naa la cité de la mécanique boo xam ne dinañ ko def ci bépp capitale régionale, boo xam ni dinañ leen andil équipement wala outillage wala liggéeyukaay yu mucc ayib. Dinañu créer ay ni ñu koy wax di ay garage mécanique yoo xam ne yu mucc ayib la, comme niñ koy defee ci dëkku tubaab yi. Mais mécanique fi mu jëm tey, ci électronique la nekk. Oto yëpp ay électronique lañu. Nan la ñuy def ba recycler sunu mécaniciens yi, ba ñu mën a oto yi nga xam ne ñoom lañ nar a defar déwén wala 2030, ñu mën a préparer wu am bagage intellectuel, technique bi nga xam ne moom moo leen di permettre bu oto ñëwee nekk électronique, ñoom ñu mën ko liggéey te seen liggéey du yàqu. Donc tailleur yi, artisan yi, ñëpp am na ci sunu programme Nit ak Naataange lu baree bari loo xam ne réservé nañ leen ko. Ma bëgg nag, ma bëgg pour réew mi baax, nañu xool sunu choix. Pour ñu am ñu mën a taxawal réew mi, nañu xool kan la ñu nar a dénk sunu réew le 24 mars. Réew mi bëri na ay jafe-jafe, yéen a ma ko gën a xam, du ma ko listé. Fi ñu jëm nag du folli, fal la. Fi ñu jëm nag, tànn ku mën a taxawal réew mi. Li ñu fi dund at yi passé, ñaanatuñu Yàlla dund lu mel noonu. Ñi fi nekk ay cuune lañu. Nañu xool bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu jox réew mi, ñoo xam ne am nañu xam-xamu yor réew, am nañu xam-xamu développement. Damay wax ne Sénégal, li mu soxla développement rek la, du leneen. Kan moo fi liggéey ci développement depuis 20 ans? Foo laal ñu ne liggéey na fa. Loo jege, foo romb ñu ne la jaar na fi, moo fi def lii, moo fi def lii, moo ñu dimbali ci lii, moo ñu dimbali ci lële. Kooku mel noonu, ay loxoom set wecc, masula gérer daraawu Sénégal, masula yàq, masula luubal dërëmu Sénégal, am probité te ragal Yàlla, ragal Yàlla, andi compétence, andi sérieux. Ñaar yooyu noonu la ñu bëgg a yoree réew mi. Ku nekk ci réew mi, ñu jox la sa àq ak sa yelleef, ba nga xam ne li nga soxla, gouvernance participative bi nga xam ne moom la ñuy wax, ngeen mën ci dugal seen loxo, ñëpp jàpp ci réew mi pour mu baax. Donc may sant waa Diourbel bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni le 24 ngeen taxaw takku ba le soir, incha Allah, bu ñu ndogoo, ñu daal di jubilé, gagné, daal di jubilé, ñu jël réew mi teg ko ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.